Mbokki internet du ñuy suivre, Zoss dañu ñëw fekk ko fii. Gis nañ sànq ba tey muy ànd ak kii di Mbaye Diagne. Ñu gis ne relation bu nice la ñu am. Zoss, nuyu nañ la bu baax.
Oui, maa leen di fay, di leen di rafetlu seen teewaay fii ak seen liggéey bu rafet.
Sa relation ak Mbaye Diagne lan la ba tey nga bàyyi sa lépp ñëw ànd ak moom ci bis bi?
Waaw, moom xam nga Mbaye Diagne dafa nekk benn gain boo xamante ne xam nga ñun moom Baye Fall rek, boo nekkee Baye Fall rek moom nga ñu quoi. Xam nga taalibe rek nga ñu mën a jaay mu saf ñu, mais mënoon jaay leneen mu saf ñu. Te moom vraiment loolu ñuy wut ci taalibe mi si moom. Nit ku baax la, nit ku généreux la, nit ku xolam rafet la. Parce que déjà tout à l'heure bi nga koy interview mi wax si nijaayam bi décédé, vraiment dafa jooy ba ñu ñëw suñu yaram dafa daw. Donc di ñaan nijaayam boobu tamit yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yërëm ko fi mu nekk. Donc tey mu ñëw def acte bu nice aussi, mooy ubbi shop bu mel nii. Te xam naa ne shop bi fashion lay nekk, shop bi King Shop international la, parce que boo xoolee dafa débuté par dàll yi, mais am na yeneen qualité yi yére ak yeneen qualité yi ñëw yoo xamante ne de petit à petit jusque mi ngi def emploi des jeunes. Te ñun tout ce qui C'est ça, xam nga fii toogul di ko gérer parce que il est international, il n'a pas ce temps là, mais jusque créé na lii, dina am ay emplois yi fii ñëw di liggéey aussi.
Mu ngi jàpp ci entrepreneuriat.
Ba ci BTP bi mu nekk genre di ci développer aussi, mi ngi créé ay emploi foofu. Donc genre yi mel nii dafa laaj encouragé. Loolu moo nekkoon suñu teewaay quoi, vraiment motiver ko pour mu mën a vraiment gën a am puissance su investir xaalisam, parce que gis nañ ne autant ba ci ancien gloire yi mbër yi wala dara du ñu réaliser seen àdduna. Donc moom comme xale la te mi ngi góorgóorlu, vraiment li ñu def du lu ñaana ko Yàlla mu am ci ndam daal vraiment.
Jamono yee ñu gis ab sëriñ bu génnoon daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci Mbaye Diagne, muy sëñ Moustapha Darame, di wax ni Mbaye du gaaw a fubalati ndax dañu ko def. Bi nga déggee kàddu yooyu, en tant que xaritu Mbaye, nan nga la jëlee?
Non, man xam nga ñooñu moom dañ may énervé quoi, parce que genre Mbaye wax na ko léegi, nee na xaw ma ko. Yow mosoo gis ni ki xamoo ko, sequ leen dara, nga bëgg a wax ci moom lu ñaaw, nattu dal ko, nga war ko wax massa, nga ne yow yaa ko def, yow mel ne yow yaa Yàlla. Nit boo xamul ku fuñ ko bootee bu ko ñeena lu bon quoi, comprendre nga. Mënoon nañoo simplement daa soxla xaalis sax sa waay mee ko moon soo amul problème boobu noonu. Mais yi muy wax noonu tiitalu ko. Ni ngay gis nii gaynde la, dama ko xam, dama ko côtoyé, comprendre nga. Gaynde am na yoo xamante ne jaaxalu ko, defu ko loolu, defu ko dara. Bee boo sëñ bi na wut beneen solution bu dul di jéem a ci talaate moom nante la, mënoo ko jaar fenn. Am na yoo xamante ne nag comme équipe nationale rek, comme ni nga ko waxee sànq, bu commencé jouer sëriñ yenn sëriñ yooyu noonu, doorkat yooyu naan Sénégal du am na mag yooyu, préfet non ñii dañ may indi, dañ may déranger. Xam nga préfet moo si war a jóg wala ay procureur, gars yi wax ci, parce que dañuy déstabiliser yenn saa yi dëkk bi ni mu équilibré nii, dañ koy jéem a déstabiliser. Instant bi ñu ngi nekk stable, dëkk bi xoolal instant dafa commencé stable vraiment, bëgguñ lu ñu yàqal. Voilà, ba ci stade bi gis nga la dernière fois kenn xamul dañu yónni boo yoo xam ne ñoo fi di toj stade bi. Te gis nga Macky ay milliards la génnee investir ko, du pour moom, pour ñun la. Il faut ñu bàyyi affaire bi ci rax politique chaque jour, comprendre nga, yónni ay booy ñu toj stade.
Maanaam jeunesse bi gën a am conscience, conscient ci li nga xam ne moom mooy seen alal.
Mais ils ont déjà commencé à être conscients, parce que maa ngi gis ñu naan Macky dañoo juum, affaire yooyu jëng nga bu ko.
Sonko moo ñu jaxas.
Moo ñu jaxas, yaa ngi dégg yu mel noonu. Donc ça veut dire que gars yi ñu ngi commencé di xalaat, parce que tey genre seen patron yi li ñu def, patron de presse yi, ku ne bu defee noonu Sénégal jarul muy am bruit quoi. Na ñëpp concentré man pour mun ci liggéey, comprendre nga, mu jëm ci kanam quoi. Vraiment man loolu laay souhaité vraiment population sénégalaise bi.
Inauguration stade bi ñu gis fa joueur yu bari, Mbaye Diagne ne Sénégal il n'a pas reçu d'invitation. Nan nga jàppee loolu?
Waaw, foofu am na benn erreur bu ndaw, dafa am erreur parce que genre ñëpp ñi nga xamante ne depuis jamono ñoom Cheikh Seck, ñoom amoon nañu yéene indi coupe bi, te Yàlla dogal na ci booy la koy Yàlla suñu borom dogal, ndogalu Yàlla la, yaa ngi dégg. Kon foofu war nañ jël seen temps ñu invité ñu gaa yëpp. Man wax naa keroog, gis nga lu ci mel ni même ñoom Dame Ndoye, gaa yooyu ba léegi vraiment dañu war a gis seen bopp. Ñooñu ils ont fait pour l'équipe nationale.
Invité leen, sargal leen.
Ñoom Jëlaa Boji, man gars yi ama ñoom relation baax, mais juste que ay Henri CV, ay Sant Ngom, ay gars yoo xamante ne xam nga ñoom ñi ngi toog di excité fi ñu toog, parce que lii vraiment mérité woon nañu ñu ñëw bokk ci fête la boo xamante ne ñëpp dañ ko war a bokk, comprendre nga. Mais peut-être que man su ma doon Macky Sall ah wala ma koy conseil, il va organiser un autre coupe bi, dañ koy ngéntewaat, ñu invité tout ce qui est képp lépp ku laal ci équipe nationale, ñu invité waat leen, comprendre nga, def ko ngan di feet, ñëpp gis seen bopp vraiment Sénégal, parce que lii moo ñu mën a tax bu ñu xool yëpp àndee rek, gis bii xool yëpp dañu ànd, dañuy jëliwaat coupe du monde bi. Man gëm naa dañ koy jël, ñun dañuy jël coupe du monde ba pare, coupe d'Afrique bi ñu toppaat.
2023 bi, incha Allah dañ koy jëlaat. Buñ jëlee yooyu nag, mais mooy match bi tas.
Am na solo. Mu mel ne fi mu ne nii Zoss dafa waxoon ba neer yi dañ koy xaw a wàcce waat. Ku wax Zoss wax sañse, ku wax Zoss wax daal bu rafet. Bu ko dugg see si boutique bi gis yenn daal yu rafet, lu mu la def?
Non, dama gis sama bopp, loolu la quoi. Dama dugg rek, xam nga, xool daal yi, sama xool sedd quoi. Xam ñu nañ bëgg solo, man ñu yor benn weccet yemale ko ci solo toog vraiment mun. Voilà, waaw, rawatina daal quoi, xam nga. Waaw, gis nga. Donc dafa nekk loo xamante ne, xam nga, vraiment, xam nga, dañ ci suñu fier la, parce que solo ak civilisation ci jaamu Yàlla bokk quoi. Donc vraiment boo demee au niveau des États-Unis, au niveau international, da ngay gis ñit ñi ni ñu civilisé. Donc ñun dañuy mérité qualité yi mel noonu quoi. Du affaire dara, mais nit. Merci beaucoup, parce que set ci jaamu Yàlla bokk vraiment. Kon di ñaanal rek Yàlla sama waa ji shopam bi gën a am doole vraiment. Daal ak leen gars yi ñu ngi laaj nag, ñu ne daal ak leen ak leen ba dañ bëgg a ñëw fii dugg ndugg ba mu jeex, ñu dem ñibbi.
Am na solo. Zoss, nga ne Mbaye sa rakk la, Baye Fall la, sa mbokk la. Ba nga toogee gis ñu convoqué ñëpp équipe nationale, ñu génne liste nga xam ne ñooy war a dem Coupe d'Afrique, bokk ci, lu mu la def?
Non, mais moom xam nga dafa blessé, moom dafa am blessure, blessure la, waaw, dafa blessure.
3 mois.
Waaw, blessure 3 mois.
Mais à part blessure Amoon na yu digganteem Aliou Cissé.
Vraiment. 3 3 à 4 mois, loolu ay circonstances la. Mais gis nga sa waay yor na qualité football boo xamante ne te xam nga, macha Allah, day dugal. Comprendre gars yi xam nañ ne voilà, donc.
Parce que demoon na bañ koy jaawale ak Messi, ñu naan moom Messi ku dàqal bu gën a kii.
Loolu laa lay wax nii, parce que dugalkat la, te ñun dañu soxla woon ay bii ci match yi nii. Donc nattu moo ko dal, mu am blessure moom dina dem 3 à 4 mois. Di ko ñaanal Yàlla mu rétablir, ñëwaat ci équipe nationale bi, incha Allah ñu amaat yeneen ndam bu soobee suñu Borom.
Zoss, dañuy génn nag ci sport la football, dugg ci làmb tuuti. Sa digganteeg Ketchup, avance bi ngay daw depuis loolu, Zoss?
Non, moo du awma kenn bu kenn contentieux. Moo jee moo bëggoon tëgg décroché ma, mënuma tëgg, amul xaalis bu ma tëggee nañ, amul xaalis bu ma tëggee.
Mais moo gën am na xaalis ndax.
Non, mais waxuma la amul xaalis bu ma tëggee laa wax. Li ma wax.
Parce que da ngaa laaj lu cher.
Non, xoolal, Yàlla ma tiim xam na ñi ngi wax di wër naa, dama laaj wax 100 millions. Billaahi wallaahi taalaahi, laaju ma ko 100 millions. Yaa ngi dégg lim ma fay? Gaston daf may fay ba doublé ko te amul coow. Lim ma fay di ma boole koo man du mbër, bëgguma doon diw, dama ne arena di ci wax liñ may booleel. Non, bokkuñu adversaire, waxuma mbër la, d'accord, mais bokkuñu parce que niveau yi bokkul. Déjà ñi ngi doon dox sama yenn combat yi, xam nga, ak ay mbër yi nga xamante ne ñooy samay adversaire. To boo bëggee man jos aw ma préparé, boo ma doon jox yaawu jaal ma jël, mais fay ma lu ko jar. Man tey muñ ma fayoon lu ko jar ak li ñuy wax ne mooy daa am xaalis, kon kay heure bii xam ngeen ne nan tey sax xam ne Zoss da koy jël.
Waaw, léegi.
Waaw.
Ci waxu nante yi nga wax ak fay lu ko jar boobu, yow da nga ne woon bàyyi nga làmb, Zoss ba dugg ci politique.
Waaw.
Ñu xëy gisaat la nga takkaat sa ngemb.
Waaw.
Xanaa Zoss su ne nii condamné ba dara dafa newatul.
Non, ça n'a rien à voir. Man nekk naa millionnaire depuis 2006.
Mais million, est-ce que wàccul nag 2006 ak léegi?
Non, attends, déglul, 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 da ngeen ma laaj may tontu. Millionnaire, j'étais un millionnaire depuis 2006. Ok, man dama am 1000 millions. Non, du ko bëri ma xaalis, mais dama am 1000 millions. Loolu moom bu ñu discuter, j'ai ma société S-Fly One, j'ai une association xamante ne mooy réer sama programme RSE, j'ai des business à faire. Man j'ai pas de problème d'argent. Boo taxee fee, macha Allah, li may dawal boo xoolee xam ne fay na kase mbëri. Aw ma, oh non, aw ma problème boobu, aw ma problème boobu.
Te du tox, du naan café, du tox, du naan café.
Doo naan café.
Moo gée yoru xaalis yow sóob.